Touba. Xam ngeen ni tey jii ci suba kon ab bâtiment moo fa daanuwaat, taaxum ñeenti étage la mun doon tabax ba ñetti doomu aadama dal ci ñàkk seen bakkan. Koo xam si nag jege na lool ña ca faatu, jege woon itam boobule bâtiment, yëkkati ci ay kàddu ne ba fii nag amul benn plainte boo xam si jibal nañ ko, waaye li ko wér moo di ne bâtiment boobee fondement ba jaaroon na yoon. Papa Balla Gueye.
Dama jàpp ne lépp mbir Yàlla la, dogalu Yàlla la, parce que du coobareem. Xam nga moom mi tabax lii ba mu agsi fii nii, bu sañoon du daanu, dana ko jariñoo.
Muy jege ñaaleeg ñi nga xamante ne ñoo daal di faatu ci immeuble bi daanu seen kaw. Jibril Diouf ba tey ji mbir mi doon na loo xamante ne jëlee na ko kaw.
Maa jigéen ak ñaari sëtam yi, Mohamed ak Muntaxa, ñoom ñoo ci faatu daal. Waaw, mu nekk affaire bu doy waar.
Muy bés boo xam ne du ko gaaw a fàtte, donte nag mu ngi xamle ne bâtiment bi tabax bi gaaw na lool.
Étage bi kañ man biñ ma waxee ni ma daanu na, man dama ko weddi, ma dama ne loolu mënul nekk. Parce que fondement bi biñ koy fondement, man fi la ma fekk. Fondement bi moom wax dëgg Yàlla fii amoon na ndox, waaye fondement bi gis naa ni dañ ko liggéey dëgg moom. Moom wax dëgg Yàlla moom ni ñu ko doon tabaxee moom gaaw na lool.
Mu yore kurusam, Jibril Diouf di xamle ne léeg-léeg bâtiment boobee buñ ko daan tabax daan na indil jafe-jafe ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci kër gi nga xam ne soxna si mu ngi fa doon dund ak ay sëtam.
Bi ma fi ñëwee war na mat ay 5 jours yooyu noonu, maa ko fekk maa jigéen mu naan ma ñii seen bant yi dañuy daanu ci yàq nañ seng yëpp. Ma ne ko léegi wax nga ko borom kër gi? Mu ne ma wax naa ko, waaye nee na suba dina fi yebal ay ministre, dina jënd ay seng yu bees. Démb la changé seng yi, maanaam yi newoon ci bâtiment bi newoon fii, jënd ay seng indi fii ministre, wax dëgg Yàlla defar ko ba mu normal. Démb lañ ko seng 4 heures du matin ci guddi gi étage bi daanu ci kawam.
Jamono ji nag amagul benn plainte goo xamante ne jagleel nañu ko ñi nga xam ne moom kër gi ñu doon tabax, waaye nag Jibril Diouf di xamle ne moom borom immeuble boobee xamal na leen ne fas yéene na taxawu njaboot gi ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi xaar ngir daal di jot si néew yi ngir mën leen a denc ci alxames gile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye, taax yu mag yi màbb ci réew mi bay doomu aadama di ci faatu bari lool ci jamono ji ci réewum Sénégal, waral kon ba direction générale de la construction et de l'habitat di artu ne nag dinañ gën a yokk saytu gi ci terrain bi, rawatina nag bâtiment yu màggat yi ak itam ñi nga xam si ñi ngi ci ay chantier. Bu fekkee ne kon tabax ba jaarul yoon, loolee kon dinañ ko lijjanti. Moussa Tine lay wuyoo, ñu teewlu ko ndongo ka.
Professionnels yi ak ñi nga xamante ne dañuy tabaxlu du ñu respecté norme de construction. Bâtiment dafa nekk métier bu am risque yu am solo, risque yu bëri. Te boo gisee cas bi ñu am tey jii nii, loolu lu ko waral rek moom mooy ñàkk respecté règle de construction yi ak norme de construction yi. Ndax Sénégal am nañ ay code de la construction ak code de l'urbanisme moo xamante li ci jëfandikoo mën nañu permettre ñu tabax nañu war a tabax, ndax état bi teg na ay jumtukaay yoo xamante ne ni képp kuy tabax ci la war a sukkandiku. Te loolu li ci jiitu mooy da ngay am ay professionnels yu lay accompagner. Bu dul lool rek, jiyee yii nii tout simplement ñu ci bëri am yoo xamante xam nañ ko, c'est seulement que rek day jéem a def économie ci loo xamante ni daanaka weesu lu mat entre 7 ba 10% ci wàllu coût global bi. Te ñun suñu wàll ñu ngi ciy liggéey lu am solo, mooy ñu ngi ci terrain bi ak moyens yi ñu am, def suñu planification, di xool bâtiment yu gën a risqué wu, ñu dem saytu leen, def suñu contrôle, def suñu PV, def suñu sanction, def suñu arrêt de chantier jusqu'à la démolition. IGB nga xamante ne ci wàllu direction générale de la construction de l'habitat moom moo yor liggéey boobu noonu, mooy lépp loo xamante ne wàllu bâtiment menaçant ruine moom moo ko recensé, te lépp loo xamante ne wàllu saytu xool ba xam est-ce que chantier yi ñuy tabax am nañ contrôle wala est-ce que respecté nañ norme de construction yi.
Kon fi mu toll nii daal amatul masla wala luñ ciy seet, lépp day daal di mën a tegu ci yoon rek, lu ko mooy daan yi ci war ngeen jël ko.
Man depuis bi ñu installé wu ci loolu lañ nekk, jot nañ fee daaneel ay bâtiment parce que bâtiment yi xamante ni respecté wuñ ko. IGB dafay dem jusqu'à ce niveau là mënuñu à chaque fois rek di compter des morts.
Bachir Fofana tey jii la ñu ko woolu ci cybersécurité gannaaw bu ñu ko dégloo dañ ko def garde à vue ngir nag fésal xibaar yu wérul. Maître Aboubacry Baro kenn la ci avocat yi koy layal, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone bekk ndongo ka.
Waaw, dañ ko téye pour l'instant en position garde à vue ci police bi, mooy cybercriminalité, ci ñu ne dafa joxe ay xibaar yu wérul. Pour l'instant mu ngi foofu.
Moom lu ñu koy toppee?
Ñu ko toppee, ñu ne dafa joxe ay xibaar yu wérul yoo xamante ni dafa fausse quoi, ci kàllaama nasaraan, xibaar yu wérul que ne benn marché bu ñu passé woon, kii ko bénéficié wu mooy un certain Cheikh boo xamante ni dafa nekk sous bracelet électronique. Marché boobu nag dañ ci joxe 8 milliards pour député yi, parce que député yi kenn ku nekk da nga war na benn oto buy jar 50 millions. Bon, ñun nag ñu xalaat que ne ci état de droit yooyu information buy jàll daal dañu war a def communiqué wala conférence de presse wax lu am clairement, parce que comme ça ñu xam, parce que Finance publique la, trésor public la, xaalisu nguur gi la, xaalis population bi la, j'allais dire ñëpp ko bokk, alalu mbooloo, donc lépp war a set.
Da ngaa jàpp ne jarul woon plainte?
Yaakaaruma ko. Bon, du plainte sax, parce que procureur moo autosaisir. Kenn deful plainte, procureur si boppam moo autosaisir, moom moo activé commissaire cyber pour ñu wóolu kii di Fofana. Woo nañ ko tey, te finalement dañ ko mujjee garde à vue, waaw.
Bachir Fofana moom, lu mu jàpp, dañ ko juumloo, source bi moo ko trompé.
Voilà, source bi loolu la wax, mu ne moom bi ko wax, il était de bonne foi. En tout état de cause, source bi daf ko ne am na ay firnde, preuve yu leer que ne cheikh boobu boo xamante ni dafa bénéficier wu bracelet électronique, moom moo mujjee bénéficier wu si marché bi. Quoi qu'il en soit daal, je pense que yomboon na trop ci nguur gi nga xam ne am na tous les moyens, am na toutes les informations pour établir la vérité par communiqué de presse wala conférence de presse, comme ils ont l'habitude de le faire à chaque fois que besoin, mais pas à chaque fois saisir la justice, parce que bu ñu deful gànk aussi, ça risque de remplir les prisons.
Liggéeykat yi fare ci wàllu yoon soobu kon ci ab grève. Seen grève boobee kon, gannaaw bu 3 fan yi ñu daal di bëgg a duggaat ci grève ñaari fan ba fii nag, li ñu gis moo di ne nguur gi da leen di doyadal, ga itam di naqarlu kàddu yi nga xam si kon ministre fonction publique daal na koy yëkkati woon ci seen grève bi. Maître Mamadou Ndiaye mooy seen porte parole ñaari syndicat yi, ñu teewlu kook ndongok.
Ginnaaw 8 fanu grève yi ñu génn, mu tar lool ci secteur bi ñuy wax secteur de la justice, waaye impacté nag fépp foo xam ne ci secteur d'activité la fii ci Sénégal. Ñu ànd ci ak ay gor yu ñuy wax les travailleurs de la justice, di wax ne nag kii nekk suñ vis-à-vis muy le ministère de la fonction publique deful benn jéego ngir andi saafara ci suñuy jafe-jafe. Loolu nag tax na ba tey ji dañu làbbali yokk yaari fan, muy alxamis suba ak ginnaawaat suba muy aljuma. Loolu nag dañ ciy jaaree masawwaale askanu Sénégal, ndax xam nañ ne ngay magistrat, ngay avocat, ngay notaire, ngay huissier wala ngay expert, mbir mi tee na laa liggéey. Nga nekk koo xamante ne nii yow l'environnement des affaires daf laa yitteel, nga bëgg a créer entreprise bu individuelle, nga bëgg a créer GIE wala nga bëgg a constituer société, ñun xam nañ ne mënoo am benn këyit tribunal, ñu ngi lay massaw. Li daal ñun jàpp nañ ne dépassé na ministère de la fonction publique, parce que moom ping pong ak pawum xale moo ko yitteel. Moo tax dañuy woo Ousmane Sonko ngir mu arbitrer, parce que lii tegootul ci dëgg.
Ñu wax ba tey ci boobule grève ak nag xalaatub El Amath Thiam mi nga xam si moom mooy président Justice sans frontières, ndax ne nag mi le mbir mi ngi bëgg a jéggi dayo, tax muy sàkku ci nguur gi mu daal di soobu ak moom ci ñoom ñi nga xam si ñooy grève ci ay waxtaan ngir saafara am ca loolee. Kon yembul, dees na ci dellu si sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñeneen ñoo xam si ñi ngi ci ab grève di kon ñi fare ci njàng mu kawe mi, waa SAES ne sax ñoom bu ñu amut saafara kon fii ak l'examen baccalauréat yi, jury yi ñoom bu leen ca kenn xaar. Loolu nag ëlëm lool waaye juri ndongo yi, tax nag ñu leen di ñaan ci njekk loole ñu daal di koy teg ci suuf. Abdoulaye Fane moom mooy président UNAPES, ñu teewlu ko Kumba Sanjaan Fay.
Dañu dégg depuis démb waa SAES, mooy syndicat bi nekk ci université yi, nga xam ne dafay menacer ne daal day boycotter baccalauréat bi nga xam ne bi talaata bii di ñëw lay am. Ñun nag loolu mënuñu ci ànd te daf ñu bett lool, parce que xam nañu SAES quand même bu ñu demee ba war a toll foofu quand même dinañu xaw a bett lool. Man li ñu wax nag ci seen revendication yooyu mooy ñi nga xam ne ñi seen soxna ak seen i jëkkër te ñu doon jàngale université génn àddina, ñu dal di leen verser seen pension yi nga xam ne état bi dafa jëloon engagement ne daf koy def. Ànd nañ ci parce que bu ñu gisee dëgg dañ koy wax, waaye nag dal di dem ba nar a dal di jaxase loolu bokki ci dal di taaw yi jël ci wàllu bac bi, te ay junniy junni candidat wu baccalauréat yoo xam dañu war a def seen bac mardi bii di ñëw. Defe naa ne loolu àndul, te liñ leen di conseiller di leen recommander mooy ñu dal di surseoir ci loolu, ndaxte nag mélanger yoo xam ne li àndul it dina indi jafe-jafe. Te bés buñ ko defee it nañu jàpp ne am na nu muy demee population bi, surtout parents d'élèves ak étudiants yi, mën nañu wëlbatiku ci ñoom, te bu boobaa du baax ci ñoom, ci seen vraiment probité ak engagement bi nga xam ne bi responsable yàgg nañ koy jël. Bu dee wàllu bac bi daal nañu ko jël teg ko fee, def la ñu war a def.
Ñeneen ñoo xam si ñi ngi ci ab grève di kon docteur ya nekkee ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, ñoom nag seeni jàmbat bari na lool, tax grève ñaari fan lañ daal di soobu tey ji ci àllarba jëkk ëllëg ci alxames ji ngir nag am ci ay saafara. Tey ji ci conseil des ministres kon lañu jàngee ne seen directeur ba di directeur hôpital Dalal Jàmm di Moussa Sam Daf daal di nañ ko fay wàcce. Leneen loo xam si tam jàngee nañ ko ci conseil des ministres moo di ñi nga xam si dañuy dunde ak laago, njiitu réew mi.
Sàkku kon ngir ñu daal leen di bàyyi xel, rawatina ci recrutement bi ñuy def ci secteur public bi. Wàllu wér-gu-yaram googee sax ci la ñuy am gan ni ki tey ji, mu di coordonnateur bu programme élargi de vaccination. Mu nar a dellu si nag ci li bees ren ji ci tout tànk yeeg niñ leen nar a ñàkkee. Moom docteur Ousseynou Badiane, lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu muy seq ak Awa Mbaye, ndax mooy nekk gan gi.
Programme bi dafa am vaccin bu bees bu mu bëgg a dugal ci programme bi à partir du 1er juillet. Mais booy seet ba seet, du vaccin bu bees, dafa ba nekk vaccin boo xam ne dafa ñëw pour remplacer yeneen vaccin yu fi nekkoon, parce que xam nañ ne ñëpp depuis 2005 am na vaccin bu ñu fi dugaloon, muy vaccin pentavalent. Pentavalent mooy vaccin boo xam ne dafa am juróomi ñàkk yu nekk ci biir. Mais 2015 dañoo introduire aussi vaccin polio bi nga xam ne injectable la. Jëlee juróomi vaccin yi nekk ci pentavalent bi ak vaccin VP bi, mu nekk juróom benn vaccin yooyu la ñu boole ci benn, mu nekk li ñuy wax maintenant vaccin hexavalent. Njariñ bi mooy ne ñëpp gis nañ ne actuellement xale yi bu ñu ñëwee ci benn weer ak genn wàll ak bu ñu ñëwee ci 3 weer ak genn wàll, dañ leen di pikiir ñetti pikiir ci tànk. Loolu nag lañ bëgg a wàññi, parce que bu ñu jëlee VPI bi boole ko pentavalent, mu nekk ci benn vaccin, ñu koy wax hexavalent. Bu boobaa xale yi, au lieu ñuy jël ñetti pikiir, ñaari pikiir la ñuy jël. Donc loolu mooy avantage bi nga xam ne mooy bu njëkk bi. Deuxième avantage bi aussi mooy ne ñëpp xam nañ ne bu yàgg ba léegi population yi ñi ngi réclamer rappelu DT coq bi nga xam ne OMS da ko recommandé. Ñu bari sax fi mu nekk nii dañuy dem di ko jëndal seen bopp pour ñu defal ko seen doom. Loolu aussi dañuy koy dugal ci programme bi, nga xam ne léegi dose rappel bi day nekk loo xam ne day nekk ci programme bi, mais day nekk loo xam ne que bi comme yeneen ñàkk yi amul fay. Donc à partir muy xamle fu amee 15 weer lañ koy defal ak vaccin bi nga xam ne moom mooy vaccin bu bees bi, muy vaccin hexavalent.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Casamance la ñuy utali. Lu toll ci 400 hectare yoo xam si nag yàmba lañu fa jiwoon, loolee la takk deree daal di faagaagal, jàppale fa itam 4000 kilo yàmba. Loolu nag gannaaw lëkkaloo boo xam ne si takk der ya fare foofee yépp ñoo ca daal di ànd. Ministre de l'Intérieur mi joxe bi lépp xibaar ne dinañ gën a yokku seen kemtulaay kàttan kon ba ñaawteef boobee ñu daal di ko fay jële ba mu jeex fa tàkk. Jean Baptiste Tine la ñuy teewlook Lamine Ba.
Sama tànk yi fii tey, dama fi ñëw seet si, xool si yamba bu sakkan bi ñu jàpp ren ci Île Caroline. Mu nekk opération bu yaatu, dajale woon soldats yi, gendarme yi ak douanier yi, ñu lëkkaloo boole seen doole ba mën a song mbir mu doy waar bi. Boo ko xoolee, 400 hectares presque moom lañ doon béyee, jàpp ci yamba gu toll nii 4000 kilos, 4000 kilos, 4000 kilos, c'est 4000, ñeenti tonu yamba. Ñu di leen ci gërëm bu baax, di leen ci sant, ndax yamba, yéen ñëpp xam ngeen li muy def, baaxul ci wérgu yaramu ndaw yi. Xaalis bi muy jur du xaalis bu baax, day yàq suñu koom-koom, mais li ci gën a doy waar, dafay ànd ak ay yeneen façon yi feebar yi muy indi ci askan bi, li ñuy wax ci tubaab criminalité organisée, da koy favoriser, te baaxul aussi ci sunu image, sunu nataalu réew rafetu ci. Ba tax na ñu ngi taxaw sunu kéemtalaay kattan di ko xeex ñu ko mën a xeexee. Ñu ci gërëm encore bu baax a baax takk der yi, parce que opération bi ñu def tey, bi ñu def ren ji, gëjoon naa am depuis 27 at.
Ñu daaneele ak jafe-jafe yi nga xam si kon sénégalais nekk ca Nigéria ñu ngi koy jànkoonteel ci tukki nemmeeku bi nga xam si kon njiitu réew ma, président Diomaye Faye, daal dina ko fay amal. Ñu daal cay prox ndollu wax lépp li nga xam si kon moom lañ fay jànkoonteel ne jafe-jafe, ngir nag mu daal di cay dox tànki jàmm ci diggante réew ak réew. Suñu ndaw kon la ñu toppaloon moomu leen ndajem CEDEAO, Abdourahmane Diallo.
Lu ëpp 10,000 sénégalais ñoo doon dund ci Nigéria, waaye jamono ji nga xam ni réew mi mu ngi jànkonteel jafe-jafe ci wàllum koom, ñenn ñi daan nañ fa jógee dem seeti leneen feneen. Sénégalais yi ne ci Nigéria daal di profiter ci 2 fan yi nga xam ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye def na ko ci biir dëkk bi ngir ñu wax ko li nga xam ne loolu moom mooy seeni jafe-jafe. Malamine Savané Sy mooy secrétaire général association sénégalais yi dund Abuja.
Problème mu papier, maanaam passeport yeeg problème mu renouvellement carte d'identité, renouvellement passeport. Laaj nañu njiitu réew mi mu dimbali ñu ci ay accompagnement au financement boo xamante ne dinañ ko mën a am ci waa DER wala waa FAISE. Wax nañ ko tamit mu dimbali ñu ci benn këru sénégalais, kër goo xamante ne bépp sénégalais bu fi ñëw dina am foo xamante ne mën na fa dem, mu doon kër goo xamante ne mën nañ fa toog di ci waxtaan, di ci réunir. Wax nañu njiitu réew mi tamit problème yi ñu am au niveau de la sous-région, maanaam boo fi jógee ci Nigéria bëgg a dem Sénégal, frontières yi ngay romb, tracasserie, pratiquement racketing, boo yorulee xaalis vraiment ñu sonal la.
Sénégalais yooyu di xamle ni njiitu Réew mi Bassirou Diomaye Faye nee na dina bàyyi xel ci li nga xam ne loolu lañ ko daal di wax, waaye ñaan na leen ñu taaxirlu tuuti.
Won nañu ne jiite nañu ñun ñëpp ci Sénégal te dinañu jàppale, mais lépp day tegu ci yoon. Dina continuer li nga xamante ne moom la tàmbali tamit ci biir Sénégal bi, maanaam jubbal jubbanti. Mais gëm nañ ne il faut que ñu ànd ak moom, ñu jàppale ko, ñu patient.
Lu ëpp 10,000 sénégalais yi nga xam ne nag ñu ngi fii ci Nigéria, ci fànn yu bari la ñuy yëngu, ci wàllum artisanat, tëgg ak xeet gi ni mel, wàllum broderie, ñaw, wàllum mbéy, wàllum njaay ak li ni mel. Abdourahmane Diallo, Abuja au Nigeria, pour la RFM.
Ñu tàmbaleek
ak football Ligue 2 bi nga xam ne ni ki tey lañ doon tànc, lañ doon tàmbali tijji bokk ni ñu daal di koy daan 1-0. Ay wala bokk entraîneur am ak ay ndawam dañuy daal di jóge kon ci li nga xam ne ni moom moo di fauteuil yu leader googi. Entre seen entraîneur di El Hadj Seck jàpp ni ki tey joueur am yi ak moom mi la sax dañu daal di lajj complètement ci biir jogante. Ñu teewlu kook Mansour Ba.
On a loupé notre match, on nous sommes passés à côté de notre.
Waaw, dañoo loupé suñu match, dañoo raté complètement suñu match te fi mu tombee baaxul benn yoon. Lu demel nag ñu ngi ko doon ragal ndax match bu metti itam ci la ñu jógee ca Mbour, te mentalement delloo si waatoon xelu xale yi lu jafe la woon ngir ñu jàpp ni boobee match wees na. Fale woon ñu delloo si xel yi ngir amal jogante bu mucc ayib, te daanaka loolu nag moo amul woon. Match bi moom daal dañu ko daal di raté complètement ci kanamu nag équipe boo xamee ni moom joué wul dara. Ku joué wul dara nag day joué à l'aise, day nekk à l'aise, day décontracté wu complètement, te ñooñi dañuy jafe wax dëgg yàlla footballal. Léegi nag faaw ñu récupérer ngir waajal bu baax a baax match bii di ñëw, ndax match bu décisif lay doon wax dëgg yàlla pour ñun, te faaw ñu manko ngir bañ a passer à côté.
On a besoin de se mobiliser pour ne pas louper.
Stade de Mbour mi fekki woon NGB mi ko daan kon 1-0. Ci noonu yi ñu jug ci place leader bi nga xamee ne jamono ji beneen leader moom moo fay daal di féete, ndax moom moo di grand gagnant wu 29e journée bi le di ASC Cambérène mi nga xamee ne moom ci boram mi ngi doon dalal CNEPS Excellence, daf ko daan di daan 1-0. Ci noonu yi kon nekk leader bu yees peq. Daañ ci ñëwandi ci classement bi. Beneen gagnant ci 29e journée bi itamit di SMI FC, moom mi nga xamee ni de daal di dugg ci podium bi le gannaaw ba nga xamee ni jamono ji mi ngi ci ñetteelu place bi ak ndam li mu am ci kaw Ñambuur 1-0. Ñetteelu place boobi nag daanaka ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa AS Douane ñoo ko gënoon a jekku ci kaw ñu amoon ndam ci kaw AS Kaffrine, waaye nag AS Kaffrine boobi moo leen fekki ca seen stade, daal di leen daan ca stade Diagali Bakayoko 2-1. Objectifu AS Kaffrine jamono ji moo di jeexal saison bi ci nu mu gënee. Loolu yi moo di kàdduk seen entraîneur El Hadj Momar Ndiaye, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Li ñu doon wax dañoo waxoon dañoo jógee ci défaite am match nul, dañoo war a ñëw jël si victoire pour mën a terminer en beauté, parce que boo amee AS Douane war a am Cambérène, lu am rek nit ñi mën nañ koo xalaatee neneen. Ñun dañoo ñëw pour liggéey, pour gagner. Moo tax tey sax dañoo doublé woon prime bi pour wan na ñun nekkuñ ci yenn détails yi. Loolu la xanaa di remercier booy yi encore, di leen féliciter, di encourager l'AS Douane.
Yeneen résultat yi ci Ligue 2 bi ba tey, ñu jàpp 0-0 rek nga xam ne moo dox ci diggante AS Bambey ak Amitié FC ci seen boor. RS Yoff nag ñoom lajj gu diis la ñu daal di lajj à domicile gannaaw ba nga xamee ne Jàmbaar daf leen fekk si daan leen 7-2. Ni ki ëllëg jeudi 17h ci la ñuy daal di ndar képp 29e journée boobu ci stade Maniang Soumaré. Thiès FC dana fa dalal Étoile Lusitana. Ci boobu jamono ASC Saloum di fa dajeek Duc ca stade Lamine Gueye. Waaye ñu jàppandi kon ci classement bi ak leader gu yees pex gi di AS Cambérène mi nga xamee ne kon 51 points lay am, daal di dab tolloo ko ak kii di Stade de Mbour. SMI mi may wax ni moom moo dugg ci podium bi, moom 48 points lay am. Ci ginnaawam ki nga xam ne moom moo di AS Douane moo ca daal di féete am 46 points. Ci Ligue 1 itam mënees nañ ci wax ñoom ñi nga xamee ni kon ni ki ëllëg jeudi ci la ñuy daal di amal seen juróom-ñetti jogante yépp. Bokk na ci ñi nga xamee ni ñooy xëccoo titre bi di Jaraaf mi dalal ca stade municipal bu Ngor kii di Sonacos. US Gorée ci booram dana dalal ca stade Diagali Bakayoko ki nga xam ne moom moo di AJEL ak Wakam ñi fekki Tëngéej ca stade Ngalandou Diouf bu 17h jotee. Yeneen jogante yi, Linguère dana dalal Oslo ca stade municipal bu Kébémer. Ca stade Aline Sitoé Diatta, Casa Sports dafa dalal Guédiawaye. Alassane Djigo boobi stade moom HLM fa lay daal di dem fekki fa AS Pikine ca stade Lat Dior. Jamono itam dana fa fekki Génération Foot ak Dakar Sacré-Cœur mi nar a jogante ak Walidane. Yooyu jogante yëpp kon Bu 17h jotee lay daal di doon. Bu ñu desee ci football, wutali ji ca bitim réew, États-Unis. Foofii ñu ngi fay woyal Coupe du monde des clubs, troisième journée bi ci groupe F bi léegi lay daal di noppi. Ñu jàpp ki nga xamee ni moom moo di Dortmund mi daan Ulsan 1-0. Ci boobu jamono Mamelodi Sundowns ak Fluminense ñoom dañoo témboo 0-0, ba tax na kon kii di Dortmund ak Fluminense ñooy ànd daal di qualifié ci huitième de finale yi, gannaaw ba nga xamee ne Dortmund mooy jeexal leader, am 7 poñ, Fluminense topp ci am 5 poñ, Mamelodi Sundowns moom ci ñetteelu place ba lay daal di nekk, am 4 poñ, Ulsan 0 point lay daal di am. Ci compétition boo xamee ne yenn ci ay affiche huitième de finale, fàttali ni noppi na ci taxaw, lu ci mel ni Palmeiras Botafogo, Paris Saint-Germain ak Inter Miami bu Lionel Messi, Benfica Chelsea wala Flamengo mi nar a daje ak Bayern Munich. Bu loolu weesoo, ñu jeexal tàggat yaram ak beneen discipline di basketball. Équipe nationale féminine bu Sénégal ni ki tey ji la tàmbali préparation wu Afrobasket Côte d'Ivoire 2025 ca stadium Marius Ndiaye. Daanaka nag boobi séance d'entraînement ñu ngi ko amal ci teewaayu coach assistant bi la di Madiène Fall, ki nga xamee ni moom moo di Soda Fall itam ma nga fa woon teewe.
Ci 23 joueuse yi nga xam ni moom la ñu présélectionné, 10 yi ñoom ñoo teewe woon séance d'entraînement bu njëkk bi. Madiène Fall, sélectionneur adjoint équipe bi, di dellu siwaat ci googule tàggatu.
Waajtaay bi moom, boo xoolee tey ji, li ñu gën a liggéey rek moom mooy xool xale yi seen condition physique fu mu toll. Bi ñu dikkee ci lañ doon travailler, testé leen un peu, mais li ñu ci gis daal moom mooy teel na la pare seen championnat et que am na xaw na sooxe, parce que am na ñoo xam ne am nañ ay crampes, ñu sonn nañ. Cela veut dire que loolu bi arrêté donc yàgg na, mais je dis que am nañ temps bu liggéey loolu, d'autant plus que tey jii on a fait une heure, 2 heures de temps te kenn bàyyiwul, mais métti na quand même à leur niveau. Au fil du temps dana gën a sotti daal. Bi ñu dikkee aussi, on a travaillé donc les tirs, dem sànniwaat nañ pour xool aussi seen adresse fan la toll.
Yacine Diop di kenn ci cadre équipe bi xamal ñu ne naam li ëpp ci limuk joueuse yi ñëwaguñu, waaye teewul tàmbali nañ liggéey bi, loolu ëppoon solo. Waaye moom Yacine mi ngi xaarandi ay séance yu gën a metti ci fan yi ñu jëm.
Commencé nañ entraînement yi tey. Bien vrai que ne joueuses yëpp ñëwaguñu, mais amoon nañ benn genre 10 bu fi nekk gum, donc loolu lañ commencé gum. Donc espérons fii ak semaine bi di jeex, ñeneen joueuses yi dinañu mën a rejoindre pour que groupe bi gën a complet. Wàllu physique bi, wàllu mental bi, loolu yëpp aussi dinañ ko travailler, parce que loolu yëpp ci travail bi la bokk.
Lu jëm nag ci seen stage ba ñu waroon a amalee ca États-Unis te ñu annulé ko, staff beek joueuses yi xamle ni loolu du yàq dara ci seen programme.
Je pense pas que ne mën nañu perturber, parce que décision bu ñu bëggoon def la, parce que États-Unis 10 jours rek lañ fa woon def de toute façon. Je pense que le fait que coach bi mënu woon ñëw disponible, daf looloo taxoon ñu bëggoon dem, mais comme que 10 jours rek, loolu je pense que amul benn impact sur le plan mental par rapport suñu préparation.
Ay compétiteur lañ, compétiteur moom xaaral xaaral lépp. Waaw, bu bii doxul nga dem ci benn solution. Sénégal am na infrastructure, ñu jël ci li fi nekk lañ contenté wu liggéey ci loolu, donc loolu la daal.
Ñaareelu tàggatu gaynde jigéen basket gi, niki alxames gi lañ koy amal ca stade Marius Ndiaye.
Soda Thiam mi fekkee woon kon séance d'entraînement bu njëkk bi foofee ca stade Marius Ndiaye. Kon 10 gaynde yi ñoom ñoo daaloon di teew ci boobi séance, di Fatou Filor, Julie Dacosta, Yacine Diop, Soxna Bintu Lo, Bigué Sarr, Fatou Pouy, Aram Nia, Mathilde Aïcha Diop, Aminata Ly ak Soxna Ndiaye. Fàttali ni moom ci borom di Lena Timéra, jamono ji FIBA autorisé na ko mu daal di évoluer ci couleuru équipe nationale. Loolu yi ni ki démb la woon. Nan nag la ko groupe bi daal di apprécier ak qualité bi nga xamee ni moom moo di bu Lena Timéra nara dolleeku ci bu équipe nationale? Ki nga xamee ne moom moo di Yacine Diop di capitaine bi ak Madiène Fall di sélectionneur adjoint bi jot nañu yëkkati kàddu tontu ci micro Soda Thiam.
Nekk na lu ñu rafetlu bu baax, parce que Léna yàgg nañu équipe nationale, gis ne xam nañ ay potentiel am, xam nañ ne joueuse bu baax la bu ñu mën a apporter lu bëri. Donc tey jii bu ko FIBA accepté, ñun ñëpp dañ ci am mbégte bu rëy sax, parce que xam ne nekk na joueuse bi nga xamante ne war nañ ko soxla, nañ ko torop sax so.
Parce que Lena ñoo fi nekkoon daaw jéeg ànd di liggéey fii, xam na ay qualité am, muy fii boo xam tamit lim dafa bëgg a jouer Sénégal vraiment, muy xale boo xam dafa bëgg a porter donc le drapeau de ce pays là, yàgg koo xeex. Boo ko amee aujourd'hui, vraiment dana renforcer benn secteur bi, parce que secteur 1, 2 dana ko renforcer daal davantage. Vraiment ñun ñëpp a ko rafetlu kii yoom daal, le fait que FIBA levé équipe bi xam moom moo ci amoon.
Yaakaar mën ngeen am yaakaar aussi tamit ci dossier.
Mën na ci am yaakaar, comme que Lena Timéra bosam jàll na. Ah, loolu rek ay c'est des problèmes juridiques. Je pense que président li mu ci war def mi ngi koy def, moom secrétaire général bu fédération, et je pense que dana aboutir comme ni bi aboutiré, incha Allahu rabbi.
Mu doonoon Madiène Fall, sélectionneur adjoint bile, ak capitaine bile di Yacine Diop ci teewaayu Lena Timéra ci équipe nationale bile.
Cant ngërëm ñel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Beneen jëye te diwaan bii di Touba. IGFM di ñu xamal ne beneen immeuble R+3 moo fa daanu tey ci suba.
Ci quartier Daaru Minam 28. Bâtiment bi dafa jékkee-jékki wadd ci kaw benn kër goo xam ne dañ fa dëkk. Ba tax na am na kenn koo xam ne yéenekaay bi nekk ci internet bi nekk ci groupe Futurs Médias mu ngi ñuy xamal ne am na ku ci ñàkk bakkanam ak ñeneen ñoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañoo. Mbir mi nag mu ngi xew booru 4 heures du matin, yokk ci tamit IGFM. 14 ñoo jot a ñàkk seen bakkan ci 2 weer yi ñu génn ci ay màbb màbb taax ca diwaan bu sell ba. Ba tax na kilifa yi ñoo ngi ciy jël ay dogal ngir dakkal lépp li nga xam ne moom mooy tabax yu yees foofee ca diwaan bu sell ba, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bii di Dakar Actu. Beneen mbir di détournement présumé ca Ziguinchor. Ba tax na mu koy dippee scandale financier. Sama naataango yi nekk ci yéenekaay bii di Seneweb ba nee nañ mbir mi moo ngi yëngal bu baax a baax dëkk ba. Ba tax na am na enquête boo xam ne section de recherche bi nekk foofee ubbi na ko te yaatu na bu baax a baax jamono ji, ndax am na ñoo xam ne jot nañ leen a teg loxo. Sénégal di wax ci beneen teg loxo boo xam ne teg nañ ko loxo suñu naataango di Bachir Fofana. Moo ngi jamono ji ci ab garde à vue ngir diffusion de fausses nouvelles. Jeexal ba tey ak leeral nekk ba tey ci journaliste yi di ñu yëgal ne CORED jamono ji tëj na ay bureau yi nekk ca maison de la presse Babacar Touré, ndax jamono ji suñuy naataango yi nga xamee ne kon ñoo nekk foofee di saytu doxalinu presse ci Sénégal amatuñu moyens yi ñu fayee seen liggéeykat yéen jëloon. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen àndoon ak ñun ci tour du web bi.